Bu baax.
Bii.
Waaw.
Bii. Bii. Bii.
Lépp jàmm.
Bii.
Allo. Doxal.
Ñëw na wala ñëwul? Bisimilah. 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 Ñëw na wala ñëwul? Yokk baat bi kay mi ngi nii.
Sant Serigne Saliou.
Su baaxee ngeen wax. Aja question.
Fatma Diaw tàmbaleel lii. Fatma Diaw timis bu dalee fii dama koy dagg ñu ñibbi.
Wax leen lu gaaw. Ban micro bii? Bii. Sa micro moo baaxul, gars yi seen micro ngi dox. Fii moom mën a wax ba mbër laal fi micro.
Jërë ngeen jëf mbokki internet
Na gaaw, na gaaw, na gaaw, mi ngi guddi de.
tey nag ñu ngi ci école Manguier, ñëw nag seet si ki nga xamante ni moom mooy Ada Fass. Nekk fi nga xam ne wax démb 30 mu nekk poulain Albourakh Events. Mu ne ku ne Albourakh Events ne waat nag bu baax a baax a baax.
May benn sa ndox.
Di ñaan Yàlla rek journée bi Yàlla nañ ci Yàlla may réussite totale, ñu fekkee lépp. Ada Fass, gannaaw nag démb bañ demee ci point de presse bi nga xamante ni moom mooy bu Guy Gi, mbokk internet yëpp teewlu ko. Tey nag ñu ci Ada Fass fas yéene waxtaan ak moom ci combat bi, ndax li ci des bare di ko laaj nag wàccaay. Dañ koy bàyyi nag mu nuyoo mbokk internet ñuy suivre, ñu commencé ci li nga xamante ne moom mooy ci question yi. Ada, ñu ngi lay nuyu.
Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, jawlax almisba Karafa. Fatma, ñu ngi lay nuyu, di la fay, di la ziar, di leen dalal yéen seen YouTube yëpp.
Nuyoo bi gàtt na waaye am na solo. Comme da ngay tuuti leeral dañ koy kon nañu gaaw ci question yi. Suñ première question mooy Ada, démb Guy Gi dañ ko fekk ci point de presse am, mu ne daf la doon piégé ndax wax ji jeex ci côté piège bi mooy gisoo ko physiquement, gisoo ko ci dara, waxtaan ngeen, mais dafa da la doon piégé. Piège bi yow nan nga koy déggee? Le fait que mu ne la léegi wàccaay bi jeex na, da la doon piégé, yow piège boobu nan nga koy déggee?
Waaw, loolu moom dégguma ko sax ndaxte yaa ma ko wax.
Seetaanoo Guy Gi?
Taluma ko. Day piège ak ñàkk piège yooyu yëpp man xooluma ko quoi, sama bopp laa xool ak lu ma liggéey kese quoi, loolu moo ma ñor.
D'accord.
Yeah.
Léegi dañuy ñëw ci état physique bi. Ada, da ngaa voyagé woon ñëwaat, ba nga ñëwaatee nga am loo ma wax ne ma balaa combat bi di ngeen gis lu leer. Ñu gis état physique bi, wax ji bari na que ni da ngaa abrégé li nga xamante ni moom mooy poids bi. Ñii ne Ada est-ce que amul lu muy jël, wala li nga xamante ni moom mooy état bi, est-ce que état bu normal la?
Yee, ñun lu ñuy liggéey ay xale lañ, lu ñuy liggéey ñoo ko moom, ay xale yu ndaw lañ, liggéey trois séances par jour, kon lu ñu liggéey rek ñoo ko moom. Waaw, amaana combat bi doxuñ nañ bu baax a baax a baax liggéey ko. Waaw, ndaxte combat bi dañ ko fonk, bëgg ko, am fu ñu teg suñu bët. Waaw, yaakaar ndam te incha allahu rabbi dimanche dañu am ndam. Yee, incha allah.
Ngay bëre mbër boo xamante ni mën nañu wax sa carrière yaa ngi soog a am adversaire bu mel ni Gouye Gui, ndax ñu mu bëree, la preuve en est que kii bëre grand combat bi bëre naag moom Ama Baldé. Suñ ne Ama Baldé na nees rek doy na. Est-ce que adversaire boobu noonu ak Ada ñi mu daan bëree, donte différence bi bari na, nan ñu mën a xaar ci Ada ex?
Zos daan na ko, Zos daanu ko.
Nga daan Zos.
Waaw, kon ala mooy adversaire day ñëw ma daan ko incha allah, ma daan ko.
Day ñëw. Dama laa seet si woon nga ni ma Guy Gi dinaa ko daan daan boo xamante ni àdduna ñëpp dañ may tam dëmm, nga baal ma si kii bi. Ñu laaj ko démb mu ne est-ce que boo xaaree ba si combat nga naan tam dëmm, est-ce que loolu tamit nekkul dafa yeex?
Waaw, dama koy def cuune, maa ko wax, dama koy def cuune. Ku mënul bëre dañ koy def cuune.
Da nga jàpp ne Guy Gi mënul bëri?
Mënul bëre moo tax moo bëgg ko def cuune. Ma ne minimiser ko ba heure bu ma neexee daan ko.
Moom Guy Gi.
Waaw, yëkkati ko nag, bàyyi ko mu dem.
Mais dégg nañ ba tey moom ci côté communication moom mu ne yow li nga foogoon amul, dafa am lu la digal muy moom blessure bi. Ada dafa jàppoon ne Guy Gi dafa am blessure.
Non, jàpp musuma jàpp loolu, ndaxte man athlète laa quoi, sportif laa au niveau. Yee, Dem bitim réew di entraînement, di entraîné ak ñoo xam ne tey jii au niveau lañ nekk. Kon tey jii ay am na loo xam ne bataille psychologique la quoi.
Ok.
Man du ma ngaaga. Yee, man guy gi plein laay bëril la 30 incha allahu rabbi.
Noonu la
Guy gi bu wér.
Yee, plein batterie plein 100%, mais 200% moo toog nii. Yee, dama ko ëppal ay batterie quoi. Yee, entraîné mais dama ko raw.
Ok, da kaa ëppale ay bat ci comme nan nga ko rawee?
Yee, heure yi ma jug di dem di entraînement, moom dafa toog di nelaw. Heure yi may dem bitim réew, moo ngi toog Sénégal. Kon dama pare sama lamb bu yàgga.
Yow guy gi loolu.
Yee, waaw, bàyyi wala 30 yàggatul, ay jours a si des. Yee, amatul luñ fiy wax wala luñ fiy leneen ak leneen. Instant yëfu jàmbaar moo des, te incha allahu rabbi bis ba si biir géew bi dina xam ne ñu mu doon sante ak bii bokkul.
Ban différence la yam?
Déggoo ma de, ñu mu doon santeel ak bii bokkul, bii def la te arbitre bi sifflé du xalaat. Déggoo ma xanaa,
Lu mu def da nga ko fay fekk.
maay def lépp. Waaw, jour góor la, góor. Waaw, góor la quoi, jour góor.
Mais moom nee na soo ñëwee da lay dóor ci put, te bu la dóoree ci put rek da ngay ànd ak say mbokk.
Loolu problème, jour góor la. Man bu ma nekkee si géew bi fàtte naa sama bopp, defe naa sax nekkatuma si àdduna.
Ah.
Jour góor la. Loolu mooy dama koy dem jëli par la force indi ko. Incha allah dama koy jëli. Fu mu fekk ma, fu mu taxaw ma fekk fa, bu taxawee ma duma ko, bu bëree ma daan ko.
Mais moom
Bu taxawee ma duma ko, bu bëree ma daan ko, ma duma ko ba mu daw.
su xeexee
Maa ko wax,
Ada, guy gi mën nga koo dóor ba mu daw, mën nga koo bëre.
dama koy duma ba mu daw, bu bëree ma daan ko jëli bu yomb, may ko loxo mu jug.
Mais moom mooy le roi du simple, te nee na dafa bëgg a indiwaat li nga xamante ne moom mooy simple bi, te yow waxoon nga ma danga koy simple.
Incha allah. Non, mënatul loolu.
Nee na
Xale mooy seef bi, mag du sëgg. Mag du sëgg waaye mag du sëgg.
da nga jàpp ne ndigg li baaxul.
Mag du sëgg.
D'accord, léegi beneen bi mooy moom laaj nañ ko sa diggante ak Ada Fass, tontu nga ci li nga xamante ne moom mooy ci adversaire yi, mais si côté concurrence bi, yokk bi guy gi moom moo tax, parce que bañ ko laajee moom dana yow taxoo, ndax dégg nañ ko ci li nga xamante ne mooy ba Eumeu Sène di lim da koo lim, ñu dégg ni Ada donte ñëwagul sax am na ñaari kii yow laal.
Non, moom peole la, peole la.
Léegi mel dafa mel ni yéen ñaar da ngeen di xëccoo Eumeu Sène bi quoi.
Dara. Non, du loolu, du loolu. Làmb la, làmb ji ku nekk daa am fu mu la war a yóbbu. Waaw, mais gën a bëgg la, te dem ko gën a bëgg.
Mais guy gi bu lalu ànd gis ay mbokkam kenn gis ko, nga ne da nga koo bëri pour combat bi, moom nee na pièce bi jeex na.
Yee, mbokk xanaa man am ay mbokk, man damaa raw mbokk. Waaw, damaa raw mbokk, man dëkk laa dëkk. Te bis ba dimanche dina xam ne man dëkk laa. Yee, ay dëkk laa dëkk. Te dan maa ngeemu de sa waay, du ay caaxaan de. Ba dimanche lépp dina leer.
Léegi détermination bi ak courage bi di bëre guy gi, nga gis ni da nga koo ñeme, ñeme bi lan la? Ada dafa mel ni dafa am loo gis ci guy gi loo.
Maa ngi jaajëfal ñi taxaw nii, di jaajëfal ñi taxaw nii bu baax. Dina ama seen fay à force ordre nekk si biti. Képp ku fi sonn tey rek maa ngi lay jégalu, di la baalu. Waaw, di la neexala, kontaan naa. Dina incha allah rabbi dimanche nga teel a ñëw stade, ndax ma fi na ñëpp teel a ñëw. Man ñii laa am Fatma, ñii ñoo tax tey ji ma toog fii. Waaw, ñii maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Barki Serigne Bamba.
Jaajëf. Ada, ñu ngi lay nuyu di la fay. Ñu gis depuis bi combat bi taxawee am benn mbër bu lay perturbé, ñu naan ko Liss Ndiago.
bu ci wax de.
Est-ce que doo ko bëre waale?
Nee ko moom tax mu fee ñëw. Guy gi laay amal combat, guy gi laay préparé. Waxal ci guy gi, guy gi laay amal combat, guy gi laay préparé. Waxal ci guy gi rek
Suma gars yi, déglu leen, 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 déglu leen.
Waaw, ban diglu ba pare. Noppi leen. Non, noppi leen rek, noppi leen, noppi leen.
Gars yi, ñu dégloonte xoolal. Gars yi dañoo bëgg mu leer. Xam nga Ada mi toog champion la, xam nañ bu baax.
Ah, noppi, noppi, noppi.
Da ngeen di bàyyi ñu waxtaan ak moom ci làmb ji ñu ne muy le 30.
Gaynde, noppi. Gaynde, gaynde, maa lay nuyu di la ziar. Tur bi naka la sax? Law, maa lay nuyu di la ziar. Waaw, di la jaajëfal bu baax. Tubaab am na, tubaab daa am lu mu wax. Am na loo xam ne détail la quoi. Ñun détail duñ ko topp. Détail quoi. Man góor laa, du ma jigéen. Te taalibe Serigne Touba laa. Waaw, du ma tooñ quoi. Du man ak moom, man ak guy gi la.
Voilà.
Waaw, kooku lañ ma jox xaalisam, moom laay bëreel dimanche. Yee, maa ngi jégalu si bu baax a baax nag bu ma waxee
Ok, waaw, bu ñu jógee ci loolu, ok, merci. Ñu gis ci adversaire bi ngay bëreel dafa bëri ay mbër yu mu freiné. Ku ci mel ni Zarko bi nga bëreel barki de Mondiaye, dafa bëreeg moom freiné ko. Bëreeg ki nga xam ni mooy Siteu, freiné ko. Bëreeg ki nga xam ne Ama Baldé, freiné ko. Est-ce que yaa ngi xaar loolu wala?
Dimanche incha allahu rabbi, si kattanu borom, si kattanu borom bi, si allahu lu muy maye, allahu laa la wax de, li yàlla di maye incha allah. Doo bëggee dégg-dégg dimanche incha allahu rabbi, si kattanu suñu borom, loxo Ada Fass mooy jëm sa kaw. Ku ko bañee seetaan nag nga toog sa biir nekk, tëj sa biir nekk di nelaw. Mais képp kuy bëggee Ada Fass dimanche da nga gis loxo Ada Fass ca kaw.
Ada, bu ñu jógee ci loolu, gars yi ñu dégg leen tuuti rek, mbër mi day bañ timis fekk fi, ñu dégg leen tuuti. Ok Ada, ñëwaat mu nekk combat boo kii di Gris Bordeaux dafa combat, yow nga war a bëri spécial bi. Ñu doon xaar loo xam mooy diggante Ada Fass ak Gris Bordeaux ñu mayante ay contact, loolu am na wala amul?
Non, loolu amul, mais lépp Ndakaaru la.
Jeex na, voilà.
Yeah.
Ñoo bokk ndey, ñoo bokk.
Yow ñun ku nekk daa am sa gétt quoi, mais Ndakaaru la, fi lañ dëkk. Yee, noonu la demee.
Taxawul.
Guy gi laay bëreel la 30 juin incha allah.
Ada, ok, merci.
Jaajëf, jaajëf. Amin naa ko yéen.
Léegi ñu tëj. Léegi bataille psychologique, gis nañ Ada Fass.
Baani laa xanaa déggoo baani laa.
Ada baa ngi xaw man mënoo maa ruube. Gis nañ bataille psychologique guy gi.
Waaw.
Da ngaa taxaw ne ko li lay daan Géejawaay la lay jóge.
Waaw la nekk.
Ñu gis ni
Sama papa Ablaye Diop Xaas maa ngi koy nuyu bu baax, sama yaay Sumulu maa ngi koy nuyu. Di ne combat bi Père Ablaye Diop sa combat la incha allah, drapeau bi yaa ko moom, bul am dara looy keer incha allah rabbi.
Léegi ñu gis ni ba nga waxee loolu, guy gi gis nañ ko mu lëlu. Démb ba ma ko laajee dana ma bataille psychologique bi ngay def mënoo koo atteindre. Mais est-ce que sérieusement ba nga koy wax dafa am loo ci jubloon wala da nga bëggoon ne guy gi bañ a dem ci ay mbokkam loolu pour stratégie?
Non, du loolu Fatma, man maa njaboot rek. Waaw, moom dafa ñëw dugg foo xam ne tey jii kooku dafa bëri, dafa bëri ay kii quoi, dama bëri gétt. Waaw, damaa bëri gétt, fu mu dugg la bu nekkoon feneen la lépp du ko dal, mais si Ada Fass la dugg. Yee, man fépp laa am gétt.
D'accord.
Yee, sama gétt te fépp ay jàmbaar, ay gétt jàmbaar rek laa yor. Waaw, ñoo xam ne pay rek la ñuy jël. Waaw, buñ jugee kenn du dox.
Mais da ngaa dugg ci entourage am xaw koo jaxase.
Déggoo ma ne géeyawaay bi yëpp maa ngi leen di bëggee, ma fi yaa café gi maa ngi leen di bëggee bu baax, ñoom Ibu géeyawaay bu baax, booy géeyawaay yëpp a ñoom fàllu temps yii passé tey nañ si ay booy ndax moom barki Sëriñ Baam li làmb la rek day jeex, ay gox ak gox, mais ñoo bëgg tey ñoom moom loolu mënu si dara, yàlla la. Yee, ndoxu naan boobu kon bokk du naan sa ndox, yàlla lu mu def doomu aadama mënu si dara.
Mais jaxase bi dañ cee duggaale ci Ablaye Diop Xaas te moo guy gi ay xarit lañ.
Non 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 non, Ablaye Diop Xaas guy bu ñu xamante tey jii man fekkee ma ko, mais Ablaye Diop Xaas sama papa la, dama ko jox cër, àdduna cër la, li làmb la day jeex. Waaw, père Ablaye Diop sama papa la, sans làmb. Waaw, affaire yàlla la quoi, du affaire ay làmb. Waaw, làmb benn tàkkusaan la, bu jeexee ku nekk day ñibbi këram.
Ah, daan guy gi fu mu lay yóbbu?
Yee man. Waaw waaw, fu mu yóbbu xam nañ ko, di ñaan yàlla daan ko incha allah dimanche si kattan suñu borom.
Ah, léegi ban message ngay jox waa Fass? Ndax gis nañu aada borom Ndakaaru, borom Sangomar moom nga indi, macha allah.
Waaw waaw waaw, di jox benn message laay jox message, benn message bu rëy laay joxe diggante jàmm gën ak Fass.
Ban message nga leen di jox? Aha,
Waaw, làmb fo ak ree la.
aha,
Tey jii man samay supporter du ma digal kenn muy xeex, ndax de ku nekk da nga si am waajur, tey say waajur yaakaar la, du ma xeexloo benn boy, non à la violence. Waaw, ku si liggéeyul man bugguma la. Waaw, liggéey wàcc nekk sa bopp, sa mbër bu xewlee nga solu dindal ko billet dem seetaan ko, bu xëyee bu jeexee nga dem liggéey. Amul xeex amul xuloo, loolu moo ñu mën a defaral ñun mbër yi quoi. La message boobu laay lancé. Lis sama waay la, sama waay la, sama waay la, mooy la tey jii mun alal moo ñu mën a boole, mu teral waajuram ma teral sama waajur, nekkul ay coow, nekkul fitna, nekkul dara.
dëgg la, dëgg la.
Tey jii amaana lamb bu ñu demee ba boole ñu, tàkkusaan la rek.
Mais lam boole gole.
Déedéet, bu ñu demee ba boole ñu laa tàkkusaan la, ndaxte Ada Fass day daw rek, day daw rek, day daw rek, day daw rek.
Aha. Mais Gris Bordeaux nga bokkoon journée mu nekk koo xam te ni ngay xale, macha allah, tey nga dem ba bokk ak Gris Bordeaux li nga xam te ne moom mooy journée, lan la lay def?
Sama papa la, sama lépp la, sama grand la ak mbégte.
Waaw, loolu sant yàlla rek, sant yàlla, ndaxte amaana combat Gris Bordeaux Balla Gaye jàpp nañ ma yóbbu ma kaso. Yee nga nit ay man damaa gëm sama bopp. Yee xale laa quoi, Di ko ñaanal jàmm bu baax. Ne Ndakaaru moo xeele, Ndakaaru moo woote. Waaw, di sant ñi jàpp si combat bu baax nag. Waaw, ku si mel ne Ousmane Diezer, jàmbaar la, barki Serigne Bamba. Sama benn jour bu baax ama fayam. Barki alxuraan ba Gambie la dëkk, jàpp si combat bi ba Gambie. Kon waa Casamance ak waa Guinée Bissau waa ba Inde ba ñëpp si jàpp. Wër na alxuraanu karim, waa Inde sax jàpp nañ si laamu ji. Waaw, waa Waalo, waa Fuuta, waaw, waa Pout, waaw, barki Serigne Bamba, waa Grand Yoff, waa Grand Yoff, ma fi waa Grand Yoff maa ngi leen di bëggee ah. Waaw, maa ngi leen di bëggee bu baax a baax baax, barki Serigne Bamba. Waa Camp, waaw, waa Campana tamit maa ngi lancé benn appel ah. Waaw, mooy loolu jël maa nekk ak Payta Sey, ah lépp benn la quoi, ay frère lañ. Waaw, nañ sottante xalaat rek, mais jarul yenn yi, barki Serigne Bamba. Waaw, maa ngi ñaanal jël maa ne ah di leen ne waaw, billahi day jeex léegi-léegi. Waaw, yëf yoonu góor moo yombul, barke alxuraanul karim, ay jàmbaar ngeen. Waaw, di leen ñaanal jàmm, waaw, di leen ñaanal tawféex te leen koy am si barki Serigne Saliou. Waaw, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax, képp ki caabi féete ginnaaw rek maa lay ñaanal jàmm. Waa Mbour tamit maa ngi ñaanal bu baax a baax a baax. Waaw, lépp jeex si barki yonent bi.
Léegi rendez-vous.
Waaw, le 30 incha allah rabbi.
Lan ngay wax waa kii waa?
Ah, staff Ada Fass maa ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, staff bi yëpp, bu ma limee rek damay juum. Waa Iltala bi tamit maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, maa ngi di sant bu baax, di leen gërëm. Fass aw ma seen fay, di ne coono bi maa ngi jégalu bu baax a baax si coono bi. Waaw, di ne waa Médina, Colobane, Gueule Tapée, Grand Dakar, HLM, Waagu Ñaay, Jëppal, ay Yoff, Wakaam, Ngor, Yoff, Rebeuss, ñëpp du ma limee rek damay juum. Waaw, maa ngi taan bi yëpp, maa ngi woo ñëpp le 30 incha allah rabi, ñu duma waa ji daan ko si kattanu suñu borom, ñëw feere ndam li. Jaajëf. Waaw, 12 maa ngi di gërëm.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, ci liggéey ay bâtiment lañu ko ràññee, liggéey bu taaru lool te am qualité lool. Ñu dëkkmal nag liggéey bu yees. Mbokk mi, déglul li: travaux de réhabilitation du tribunal grande instance de Thiès, ñu war ko defaraat ba mu ñoŋ ci anam yi mu gën a baaxee. Mbokk yi, bu ñu jógewee foofu nag, dañuy demaat ci beneen travaux de réhabilitation ci tribunal bu grande instance bu Mbour, defaraat ko ba mu gën a baax, def ci ay étanchéité de dernière génération, def ci peinture yi gën ci peinture yi, ba noppi teg ko ci ay loxo yu wóor. Camp militaire de Bargny, bâtiment alimentation avec construction d'une fondation micropieux. Mbokk yi, fondation micropieux nag mooy li nga xamante ne ni bâtiment bi du tege ci suuf si, da ngay defar micropieux yi ba noppi, daal di jël bâtiment bi teg ko ci kaw fondation bi. ETDR du yem foofu, ndax dañuy dem Ñàkkurab, dem Diamniadio, dem Golf. Construction bâtiment de maison ci anam yu mu gën a baaxee, ci këru dernière génération yi, fondation yu mucc ay, liggéey ko ba mu gën a baax, liggéey ko ba mu maaseeg jamono. Li commencé ci fondation, coulage ba ci finition yi, établissement Touba Darou Rahman daf ciy taxaw ba mu yemb. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, travaux de bâtiment, BTP, génie civil, fourniture de matériel, prestation de service, ñun ñoo ci toog. Bu ngeen ñu soxlaa nag, mën ngeen ñoo woo ci 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. ETDR accessible na pour ñëpp. Suñu adresse mi ngi fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. ETDR moo lay aar, sàmm sa bâtiment ba mu am sax nag durée de vie bu yàgg. Kon nag gars yi, daw leen gaaw songu ji ETDR, ndax nag moo fi ne.